Yéen la fi nekkal. Ba tax na duñu tàyyi benn yoon ci di leen wax bu ngeen duggee ci site bi, abonné leen, rax ci dolli activer seen cloche de notification ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo à temps réel comme niñ koy defee saa su nekk nag. Xool li nga xam ne mooy jariñ askan wi, ñëw waxtaane ko. Tey ma dalal kii wuyoo ci turu Cheikh Abdoulaye Boye. Dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoog ñi ñuy teewlu ci Sunugal 24. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi abdillah wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Yaa imiti cheikhi uxzir lana bi hada almahdari wal taatifi bi nasratin tati lana bi safari. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal 24, di nuyu mbokku diaspora bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu umma islam, di nuyu mbooleem ñoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi, di leen wax ne salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi, di am mbégte bu baax a baax dalal la fii, fas yéene am ak yow waxtaan woo xam ne nag dañ koy dooree ci côté jàngale, mu di wàllum ndigal. Ndigal tey doon na loo xamante ne ni amaana ñu bari mënuñoo xam lan mooy ndigal. Ñu ci bari ber seen daara ci côté diine l'islam te amuñu ci ndigal. Ana tey ji ki nga xam ne amul ndigal ber daaraam, lan moo ko ci mën a fekk, ak ki nga xamante ne nii digal nañ ko mu tëw a def?
Waaw, parce que ndigal dafa am solo ci lislaam. Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla jëlee pour mu woo, jox ko lislaam pour mu wootee, daf ko wax na ko wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira. Yàlla dafa jël yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal mu woote lislaam. Li muy for for for, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jël am ndigal ci Yàlla pour mën a woote lislaam boobu, parce que bu amuloon ndigal rek mënul woote. Ndigal moo ko dimbale yóbbu ko ba fu mu nekk nii. Ndigal dafa am solo ci lislaam, ndigal dafa am solo ci dund nit ki. Waa ji dafa wax ne al isnu shay'un nafisun, maanaam ndigal mbir la boo xam ne, dégg nga de, mbir mu am solo la si kulli shay'in yastaamilu insaan fi harakati wa sakanaatihi. Dégg nga de, mu ne ndigal dafa am solo ci doomu aadama ci léppam, ci ay yëngatoom ak ci dalam, ba ci dugg néeg sax nit ki dafa war a am ndigal. Moo tax mu ne wa fi itqaali baytan aw xayri bayti yi, dugg ci néeg sax da ngaa war a am ndigal wala amoo ndigal. Moo tax loolu tamit Alquran dëggal na ko. Yàlla wax ne yaa alladina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Balaa ngay dugg ci nit da ngay fëgg nga am ndigal, ba am ndigal nga soog a dugg nuyoo, dégg nga de, ñi nga xam ne ñooñ ñooy ñooñ néeg boobu noonu. Ndigal dafa am solo ci dundu doomu aadama. Yonent Yàlla Suleymaan, ndigal daf ci ndigal la amee mën a tàggat jaawo ji. Wali Suleymaana reexa xudduwaa sahrun waraawaha sahrun. Yàlla wax ne ci Alxuraan ne Suleymaan ndigal Yàlla may na ko ndigal ba mën a tàggat ngelaw li ci nit ki li nga xam ne moom la ko war a dox weer. Suleymaan gontu dox ko, wala Suleymaan gontu ci loolu, wala xëy ci loolu. Loolu yëpp ndigal la ko Yàlla maye yonent Yàlla Suleymaan. Dañuy gis nag ci dëkk bi ñi nga xam ne dañ leen di jox ndigal ba te nanguñu koo jëfee. Am na ci ñoo xam ne xam nañ leen, ki demee ni say Sëriñ Muntaxa, am na ñoo xam ne mu ngi leen di jox ndigal waaye mënuñoo topp ndigal loolu. Dañoo jàngut tarixa murit. Waa ji dafa jàngale na sifaatu murit sadiq mooy nga taxaw ci ñetti maqaama yi, maanaam melo murit bu dëggu ci ñetti maqaama yi lay taxaw, muy islaam, imaan, ihsaan. Islaam mooy nga nekk ci lislaam, nga jébbal bokk ci lislaam. Imaan mooy nga gëm. Il faut nga toll ci maqaama islaam, nga am maqaama imaan, am maqaama ihsaan. Bu fekkee ne peeg nga maqaama yi yëpp, muy islam, iman, ihsaan, bu boobaa suñ la joxee ndigal di nga mën a jëfee ndigal li. Parce que islam mooy nga jébbalu, iman mooy nga gëm, ihsaan mooy nga rafetal. Te képp koo xam ne yaa ngi ci barab dëgg-dëgg, bu fekkee ne barab boobu yow mi bokk ci barab boobu yaa ngi rafetal ci diggante boobu, buñ la ci joxee ndigal di nga ko jëfee. Moo tax ndigal dafa am solo ba ci yowmal xiyaam, bés bu ñu taxawee, Yàlla wax ne yow ma yow Yàlla wax ne dégg nga, yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Dégg nga, ndigal dafa am solo ci dundu doomu aadama, ba nga xam ne nit ki bu xamoon lii ndigal dafay bàyyi xel ndigal, parce que ndigal du jëriñ nit ki daara lu dul jëriñ ko ci addunaam. Parce que mag bi lay jox ndigal daf la gën a xam lii xew, dégg nga, daf la gën a xam lii xew, moo tax mu la ciy jox ndigal. Alxuraan wax ne yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu safan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan wa qaala sawaaba. Ngay gis ne ndigal ci yowmal xiyaam sax, bis bu ñu taxawee taxawaay bu yàgg boobu, kenn du wax lu dul laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan. Gis nga ndigal feeñ na foofu, lu dul Yàlla moo joxee ndigal yowmal xiyaam ci leen nit ki soog a mën a wax foofu. Beneen bi ci des mooy ba tey Alxuraan jàngale waat na ci ndigal, dafa wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna wa aatuhunna ujuurahunna bil ma'ruuf. Maanaam bi ba ci takk jabar, Balaa ngeen di takk jabar ci boppam, dégg nga, da ngeen di am ndigal ñoñu ndaw si nga xam ne moom nga war a takk, nga soog ko mën a jox dëgg-dëgg lam yelloo muy can nga, sëy bi soo ko dagan. Kon ndigal dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci dund doomu aadama. Waaye nee na al isnu laa yaduru, jëfee ndigal du lor kenn. Ku xamoon lan mooy ndigal, bu la kilifa joxee ndigal nga jëfee ndigal loolu. Tey Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla yàggal, boo xoolee ñim fi nekkaloon, nekkoon ay kilifaam, mosul wuuteeg seen ndigal. Moo ko may tey Yàlla may ko maqaama yum yeggee ba muy joxe ndigal. Ndax gars yi dañuy wax ne loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Kon mag bu toll noonu ci àdduna, bu la joxee ndigal, boo ko jëfee résultat rek mooy ci feeñ, waaye du benn loraange du ci feeñ. Moom nag Yàlla may na ko mu laabiir, yore nooy nooy bu wooteeg lislaam. Ndax lislaam balaa nga ci wootee, Yàlla daf lay jàngal, daf lay ràngal garaati lislaam, nga xam lan mooy lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan xalizal qalbi lanfadu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa idaa azamta fatawakkal ala llahi inna llaha yuhibbul mutawakkilin. Liñ bëgg a jàngale foofu mooy Sëriñ Muntaxa radiyallaahu anhu nooy gim nooy, li ko may yépp mooy jàngale yonent yi nga xam ne ci la jël tànkam teg foofu. Waaye bu fekkoon ne jox na ndigal ndaw, su ko neexee ndigal loolu daf koy jële way laa mu boole génne la ci boppam. Dëgg-dëgg kon loolu mooy ndigal.
Macha allah Cheikh, macha allah Cheikh bi, ba tey dañuy des ci ndigal pour souligner ci beneen point boo xam ne amaana am na ñoo xamante ne ni tey ñu ngi koy nattable am na wala amul ci côté ndigal boobu, parce que Yàlla ba mu sàkkee góor ak jigéen, ñoom ñaar ñooñu la wàccee ci suuf ci ay nit yoo xam ne màggal na leen, mais dana jigéen na topp ci ginnaaw góor. Ñu dem tey jii ba diine l'islam di dox ba agsi foo xamante ne nii am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy taxaw pour bëgg a jiite góor. Foofu lan la ci Yàlla wax? Est-ce que ci côté l'islam jigéen mën na jiite góor?
Waa jigéen, nit ñi dañuy wax naan jigéen du jiite ci lislaam. Jigéen dina am ci ay li muy jiitee ci lislaam, ndax yonent bi jàngale ne jël leen lenn ci seen diine ci ndaw su xonq si. Dégg nga, kon jigéen Yàlla yàgg na koo jox garaat ci lislaam, waaye ci yan mawxiya la, ci yan place lay taxaw pour jiite nit ki? Du ci côté bu fekkee ban jigéen la war a doon, ban jigéen moo war a jiite ak ci lan la war a jiite, foofu la problème bi nekk. Waaye jigéen yàgg naa jiitu ci lislaam, waaye jigéen mëntu jiitu julli, jigéen mëntu takk sëy, mëntu def yeneen yi nga xam ne loolu yépp lislaam daf koy tere. Waaye nag jigéen mën na jiitu ci toolu lislaam, waaye ci nan lay jiitee ci toolu lislaam, loolu la ñu war a jàngale. Ci nan la war a jiitee, ndax jigéen dina nangu njébal wala du nangu njébal. Ci am na si ñoo xam ne jigéen mën naa bañ a nangu njébal ci ñoom, am na ñoo xam ne jigéen mën na nangu njébal ci ñoom. Waaye dafa am jigéen bi nga xam ne dafa am li ñuy def ci moom ba pare, bu boobaa kooku du ñu gis jigéen ci moom. Loolu benn sëriñ jàngal nañu ko, nee na sëriñ mooy ki nga xam ne dafa pere ci boppam. Cheikhu man faraxa bi nafsihi, sëriñ mooy ki pere ci boppam. Ku perewut ci sa bopp nag waroo woo nit ñi, dégg nga di, ci lislaam. Boo leen ooyee da nga leen di gëlëmal rek, waaye doo leen jëriñ ci dara.
Cheikh Abdoulaye Boye, ñu àddu wax ci leneen, waaye balaa ñuy dem damay fàttali ñi nga xam ne ñooy teewlu Sunugal 24. Waxtaan wi nag maa ngi koy sekk ak Cheikh Abdoulaye Boye ci lépp loo xam ne luy jariñ askan wi la. Li waral ñu daal di koy dooree nag ci ndigal. Cheikh Abdoulaye Boye mi ngi ci Kër Massar ci M3 jàkkaarloog Kër Cheikh Lo musicien. Boo ñëwee ba foofu, boo ko woowee ci 77 681 94 91 wala 77 026 87 62, incha allah dina yónni ndaw mu ñëw jël si la. Dañuy wéyal waxtaan wi ba tey dem ci côté asrar bi nga xam ne daanaka ci ñu bari ci lañ la gën a ràññee, nga ciy dimbali doomu aadama yi. Cheikh Abdoulaye Boye day seet, bu dee day seet ci wan fànn la koy defee?
Waaw, dañuy seet ci listixaara, dañuy seet ci seetu ramlu. Yàgg naa ko jàngalee. Ramlu mën na la wax loo xam ne diiran 10 at yu ñëw wala 20 at dara du ko dindi, te loolu yëpp li la koy may mooy ramlu. Yàgg nañ ko jàngale ci man ba usulu ramlu, dëgg-dëgg jarut tey ñu ko ciy jàngale waat. Waaye ramlu ci la ñuy seete, mu nekk seet boo xam ne seet bu wër la, seet boo xam ne lislaam nangu na ko, dégg nga de, am na laay yu ko dëggal, dégg nga de, am na hadis yu ko dëggal. Kon dëgg-dëgg seet boobu ci la ñuy seete, muy seetu ramlu. Seet boobu dana ci seet ci côté partie bi nga soxla ci dundu doomu aadama gi, waaye dinañ seetee ci yeneen seet yoo xam ne dafa jëm ci wàllu sëy, dafa jëm ci wàllu dëkkuwaay, dafa jëm ci wàllu soxna, nit ki nga bëgg a takk jabar, dafa jëm ci wàllu tukki. Seet yi bëri nañ façon yoo xam ne fànn boo ci jël rek, ci seet bi nga xam ne ci loolu la gën a géejoo, ci seet boobu ngay dem nga seetee ko foofu. Boobaa nga mën a dimbalee ki nga xam ne moom ngay jëflanteel ci seet boobu.
Macha allah, ñu wax ci wàllum cat, parce que cat doon na loo xam ne tey jii mën na sonal nit ba yóbbu ko foo xam ne amaana nit ki mën na ko gëlëmal ba mu yaakaar ne leneen moo ne ci moom. Cat lan la mën a def ci nit, ak bu ñu buggee dindi cat boobu jaar ci yow, ci wan fànn lañ koy dindee?
Waa, ci Alxuraan rek lañ koy dindee. Cat li gën a tuuti ci li muy def du doomu aadama mooy gaaw koo rey. Cat dina la feebarloo, cat lépp loo yaakaar mu tas, cat mën na la koy indil. Léegi de Mënoo mën nga ñàkk wér di tëdd di feebar feebar yi ndaw ndawaan yoo xam ne da ngay dem hôpital ñi lay xool te duñ gis ci yow feebar te yow yaa ngi feebar. Loolu yëpp cat moo koy indi, ndax feebar la boo xam ne mënoo xam fan la féetee, sëriñ rek moo ko mën a dindi. Ñun nag ñu koy liggéey ci alxuraan te am nañ ci ndigal yu wóor, am nañ ci tim secret yu leer nañ yoo xam ne képp ku ñu xam ne liggéeyal nañ la ko di nga sant Yàlla ci loolu. Am na ñu ko yónnee, bi ñu la ko yónnee première fois yow boo ko jëfandikoo sax boo tëddee mën ngaa gis ci ay gént yoo xam ne daf lay leeral ne yow am na ay gàllankoor yu nekkoon ci yow yoo xam ne mu ngi wàññeeku. Cat dafa mën a sonnal doomu aadama, surtout ndaw ñi, te ndaw ñi dañ ko war a moytu ak jigéen ñi. Jigéen moo bëgg dem xew, jigéen moo bëgg gis leen ma, jigéen moo bëgg fu mu nekk rek nit ñi ne ko yow la, yow la, jigéen moo bëgg ku koy joxoñ. Te làmmañu nit yi ak bëti nit dañoo gaaf. Cat dafa am catu bët, am catu làmmañ. Ki nga xam ne catu bët daf ko sonal, dafa am looy dindi ci moom, nga dindi loolu ci moom. Dafa ko nga xam ne catu làmmañ moo ko sonal, dafa am looy dindi ci moom. Ñu ngi koy liggéeyee ci benn béy boo xam ne dañuy da jël béy bi ray ko, làmmañi béy bi la ñuy soxla. Làmmañ boobu bu ñu ko soxlaa am na nu ñu koy boolee ak puso jam ko ci, boole ko sangat gi jox la ko nga utiliser ko. Soo paree nga gas làmmañi béy bi sul ko, incha allah mboolee mi cat yi nekkoon ci sa yaram bi dina deñ, ndax xam ngeen ne béy dafa bëri wax, moo tax secret boobu ngay gis dafay dox ci côté boobu.
Ñu wax ci tolluwaayu jamono ji ak taxaw seetlu biñ ci jot a def. Jigéen ñu bari tey bu ñu sëyee lundi, mardi ñu divorcé. Ñenn ñi dañuy dem ba toll ci war a sëy, duñu gis ku leen takk. Nit ñëw toog waxtaan si ba dara desul lu sëy ba war a am, am lu ko fank te kenn du xam lu ko waral. Tey ji sa jàngat ci loolu noonu, lan moo waral jigéen ñu baree bari seen sëy yi di gaaw a tas te ñu gis ko ci jëflante ay nit?
Dafa bëri sëy yi nga xam ne dëgg taxawulul sëy bi. Lu dëgg taxawulul du yàgg, maanaam lu dëgg laluwut ci suuf du yàgg. Dafa benn woykat arab dafa wax na isa sabba rasul mar'i aw xalla maalahu fa laysa lahu fil xuddayni nasibun. Bu fekkee da nga tuuti alal ba jaaw nekk mag, pour jigéen ñi jubal seen mbëggeel ci yow dafay jafe. Da ngay gis jigéen ñi bu ñu amee benn góor, au lieu que ñi tànn ko am diine, au lieu que ñi tànn koy topp Yàlla, sama jantal mi ngay dégg ñi wax. Léegi jantal boobu bis bu demee ba jantal nekkatul fi, fan nga jëm? Loolu bokk na ci liy yàq sëy ci lu bëree bëri. Beneen bi ci des mooy rab. Beneen bi ci des mooy seet yi nit ki dem di seeti jee fi nga xam ne ñooñu xamuñ nan la ñuy seetee sëy. Bëri na seet yoo xam ne nit yi ngi dem ci nit di seetal ko sa sëy, nga seetal ko sëy bi baaxul. Am na ci ay sëriñ yoo xam ne ñi ngi takk ay jabar, ñoom xamuñu sax ne jabar ji ñu takkandu du seen jabar. Sëy dañ koy seet bam leer na, mag ñi dañ daan seet sëy. Moo tax suñu jamono ji sëy tas yi bëri, mag ñi seen jamono tas yi bëri wu ñoon. Dañ doon leen muñloo, dañ doon di sëyloo, dañuy tànn jabar teg ci, ndax yonent bi moo ñu jàngal ne dañ leen tànn leen jabar, Alxuraan jàngal tamit ne tànn leen jabar. Dégg nga de, jabar dañ koy tànn dëgg-dëgg. Sëy yu bëri yi yàqu mbëggeel gu ci amul ak rab. Am nañ koo xam ne mën na bëgg, am na koo xam ne du bëgg, am na koo xam ne mën nañ dem ba bëgg, yow nga am faru rab wala ki am gelu rab, rab bi di fiir di yàq sa diggante yow ak góor gi wala yow ak ndaw si, di la tayalloo ci moom, di la wan lu bon ci moom, di la wan loo xam ne yow boo koy gis sax xol bi day métti wala mu lay tàngal.
Est-ce que su boobaa rab boobu dinañ mën a am possibilité pour séparer ko ak ñi nga xam ne?
Dañ koy dindi. Loolu sax nga traitement rab la rek. Fii ñi fi amul rab bëriwut, surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy sol lu gàtt. Dama koy wax ci émission lu bëri. Jigéen ñi nga xam ne dañuy sol lu gàtt, jigéen ñi nga xam ne du ñu muur seen jumbox yi, du ñu muur seen suufu tànk yi, seen tànk yi, parce que rab partie yooyu la gën a soxla. Rab ak nit yi, nit ku baax dañoo bokk, dañoo am yenn gis-gis ci jigéen, parce que ñoom ñoo bokk benn mission bu ñuy dox. Moo tax boo xoolee jigéen ñi bëri li leen koy yàqal mooy rab. Rab boobu nag am na solution. Solution mooy lan? Nit ki da nga koy traité ci rab ba dindi rab loolu, jox ko benn secret mu takk ko, rab dootu ko yàq. Ñun dañ ciy faj lu bëree bëri ci ay nit yoo xam ne mën naa wax ne jamono ji ñu nekk lu ëpp ci lu ñuy liggéey, loo xam ne moo ñu gën a sonnal ci liggéey, moom moo gën a bëri suñu liggéey ci diggante sëy yi yàqu yi, moom moo ci ëpp.
Ñu gis ngay liggéey ci wàllum jaaro. Jaaro boobu tey ana ñan ñoo ko yeyoo ak lan moo tax jaaro yi may faral di gis yépp sëriñ si di ko liggéey ñu koy defaree xaalis? Xaalis boobu lan la ci nekk?
Waa tegtal la ci jaaru xaalis, tegtal la ci jaaru. Xam nga ñun ñi ngi liggéey jaaro boo xam ne bu lee nit ki di wax lu ñaaw wala nit ki di def ci yow lu ñaaw, jaaro bi ci boppam dafay ñuul, day tilim. Lépp lu war noonu dugg sa yaram bi, jaaro bi daf koy capturer mu des ci jaaro bi, parce que protection bi nga xam ne moom la jaaro bi indi ci yow. Am na jaaro bi nga xam ne jaaro bayre la, am na jaaro bi nga xam ne jaaro wërsëg la, boo ko takkee da ngay am xaalis. Am na jaaro boo xam ne boo koy takkee fu tolof tolof wala xat-xat war a nekk doo fa yegg bay gis loolu, doo accident bu doon lakk doo ko fekkee, wala bu fekkoon problème mooy am bañ naan rey nañ di wala nangam, yooyu yëpp Yàlla daf lay musal ba yow doo yegg ci yooyu. Loolu yëpp li ko waral nag tegtal yu fi mag ñi indi la ak Alxuraan bu wér boo xam ne dafay ànd dégg ci liggéey boobu. Loolu moom mooy jaaru ci li ñu liggéeyee jaaru, alhamdulilah, macha allah.
Dañu koy daal di jeexaleek wàllum bitim réew, muy ñi nga xam ne tey jii jóge nañ Sénégal dem ca bitim réew Bitim réew xam ne société ya fa nekk ay tubaab ñoo koy jiite, te dañuy am peut-être yenn jafe-jafe yi pour am ak ñoom yenn contact yi wala këyit yi nga xam ne moom la ñu soxla ci ñoom wala la ñuy bëgg ci ñoom à 100% duñ ko mën a am. Tey jii, est-ce que c'est possible sénégalais yooyu mën a noot ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal di tubaab yi?
Sénégalais mun na not tubaab, ndax not tubaab moo gën a yomb sax not nit ku ñuul. Dama koy wax lu bëri, da ngay gis ñi naan not tubaab dafa jafe. Tubaab a gën a neex a jàpp ci liggéey. Waaw, nit bu setul moo gën a neex a jàpp que nit bi nga xam ne dafa set. Loolu il faut nit ñi bàyyi ci xel. Da ngay gis ñaan la ay tubaab neexul jàpp nangam, dafa fekk ku ko xamul lan mooy lasaraar, xamul lan mooy liggéey. Dégg ñi nekk bitim réew, problème yi ñu am ak tubaab yi, racisme mën na ko indi. Nga am war a am poste bu baax boo war a liggéey, ñi xeeñ la poste boobu jox ko keneen koo xam ne borom der bu weex la, wala nga nekk ci poste ñu lay not. Am na ñu ciy jot ñoo xam ne dañuy liggéey ci place yi, dañuy am problème ci bërëbu liggéeykaay yi. Li leen indil problème yooyu yëpp mooy fiiraange ak racisme buy am foofu. Bu boobaa nag yow tubaab bi Yàlla may na ko pouvoir àdduna, yow Yàlla may na la pouvoir ci say maam, da ngay delloo ci say maam. Say maam yàggoon na fi, tubaab bi notoon ko, mu fexe ba dindi not googu. Fan la seen maam yi jaaroon, da ngay fexe nga xam ko nga jaar fa. Nit jullit bi Yàlla daf ko may Alxuraan nekk ngàndaayam, ndax Alxuraan dañ ko wàccee, dégg nga, mu nekk shifa wa rahmatan lil muminin. Kon bu fekkee jullit nga, da ngay dellu ci ku am Alxuraan, am ci ndigal bi ñu doon wax sànq, xam lan mooy Alxuraan, xam ci fan ngay jaar ci Alxuraan. Boobaa da nga mën a am pouvoir, ndax mag yi ak yonent bi ak kilifa yi, yonent yi fi jaar yëpp ak kilifa yi la jëfewuñ ko wuñ leen lu dul Alxuraan, te Alxuraan moo leen may pouvoir boo xam ne ba léegi nit ñi ñu ngi leen koy fàttaliku.
Ñu ngi lay jaajëfal Cheikh Abdoulaye Boye, sa kàddu gu mujj.
Alhamdulilah, ñaanal leen, ñaanal télé bi, yal na Yàlla barkeel site bi, Yàlla defal leen tawfiix. Di wax ne dañuy laay biir sunu mbokk yi sànq li ñu doon wax ci wàllu ndigal pour ku ci nekk bàyyi ci xel. Doomu aadama dafa war a xam lan mooy li koy jëriñ, mu fay jaar, moytu lu ko jëriñul mu ba. Nit ñi nañ nekk nit. Baay Ñas daf daan wax ne dem leen jàngi ngeen ndax ngeen def nit ñi ñii nit. Nit boo jàngut pour ñi nit ñi nax la dafa yomb, da ngay fexe jàng. Jàng nag lépp nga war a jàng rek pour xam. Il faut nga bul wax ne man xawma l'islam rek wala jànguma l'islam rek dañ ma war a nax tout le temps. Non, non, xoolal ci li nga jàng nga xam fi ngay teg sa tànk, parce que dafa am ñu ñuy war a topp ak ñu di topp. Sëriñ Mountakha radiyallahu anhu dama koy gis nga boo xoolee maa ngi bëri lu ma koy tudd, parce que li tax dafa am lu mu lebal tarixa murit te dañ ko ko war a delloo. Dama seetaan benn vidéo boobu alaaj Baara su ma jumul moo ñëw Kaolack, man bokkuma foofu waaye damay wax ci lislaam, ma gis tawaadaa bi mu am, wàcce boppam, yar gi mu am ba Yàlla may ko dénk lim dénk lim ko dénk. Tey bu dee taalibe nga, il faut nga jaar foofu. Mënoon am ndigal ci tarixa murid jamono ji nekk, mënoo am pouvoir ba raw ki nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk Serigne Touba ci jamono ji nekk. Soxlawuñ ci benn murid ooñi, dañuy jàngale bu donte benn nit la moo ciy déggee dégg li ñuy wax jëriñoo ko, ñun gërëm nañ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi nga xam ne yéen a doon teewlu Sunugal 24, waxtaan wi nag maa ngi ko sekkoon ak Cheikh Abdoulaye Boye dëkkee ca Kër Massar M3. Boo ñëwee ba fi nga xamante ne ni moom moo di M3, jàkkaarloog Kër Cheikh Lo di ab musicien bu ñëpp xam ci Kër Massar, boo taxawee foofu rek boo ko wooyee dina génn jël si la wala mu yónnee ndaw. Mën ngeen ko woo ci numéro yi di 77 681 94 91 wala 77 026 87 62. Dañ leen di jox di daje ba beneen yoon ci yeneen émission ak yeneen nitu Yàlla yoo xam ne jàppale askan wi moo leen tax a jóg ci Sunugal 24.